Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag Naaru Góor indi teg. Naaru Góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bu la amati benn njàqare, Naaru Góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru Góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am doole.
Plus grande animatrice de ce pays-là, elle s'appelle Fa Vivi. Joyeux anniversaire, ma sister. Ñu ngi lay souhaiter nga dund 100 at, ah, te nga am jàmm. Yow référence nga ci métier bi, jeune nga ci, mais am na ay jeunes yu bëri tu as eu à leur passionné ñu dugg ci métier bi. Donc à travers ma voix, toute la presse en ligne ñi ngi lay souhaiter nga dund 100 at yu toftal téeméer te tàmbali tey sunu mag ji. Maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internetu Albourakh Events TV ak Dakar Live.
Mais maa ngi lay fay, maa ngi lay fay Diagne Naar, di nuyu internet yi, di leen ziar, di kontaan vraiment ci jàkkaarloo bi vraiment.
Alors tey lan nga yëg sa anniversaire? C'est vrai que c'est devenu une tradition ci yow, saa yu jotee nga def bés bu mag, woo ci artiste bu mag. Ce soir tu as jugé nécessaire def ko ak Viviane Chidid Ndour. Nettaluñu sa diggante ak Viviane ba mu jaral la ren nga jox ko sa anniversaire, mu tëggal la ko ci COP 21, parce que nag Viviane fait partie des meilleures et des grandes. Donc pour choix bi, ça a été un petit peu difficile wala?
Non, c'était pas difficile parce que Viviane moom, Sénégal yëpp xam nañu ak moom. Xam naa bu may wax sax damay répétition. Moom bu ma jëlee, bu ma ko jëlee ci événement, donc loolu war na. Donc loolu plaisir la parce que yàgg naa tëgg ay artistes, tëgg naa artistes ay Keba Seck, tëgg naa ñoom Tarba, ñoom El Hadj. Donc tey bu ma jëlee Viviane, loolu lu war la si sama diggante ak moom, waaye en tant que animateur ak artiste bi.
Lan lay def si animatrice, anniversaire am jot mu def ko bés bu mag, au lieu de mu def ko ci appartement am wala ci këram, mais mu def ko bés bu mag, ay nitam ñëpp wuy ko? Loolu est-ce que day apporter animatrice bi ci en terme d'audience wala dara ci carrière am, wala qu'est-ce que ça fait ci animatrice?
Waaw, mën na la may audience, waaye mën na la may aussi nga am communion bu mag sa diggante ak ay soppe, parce que anniversaire mënoon nañ ko féete suñu kër yi, mais dañuy bëgg tout le temps di gisanteeg soppe yi, di waxtaan ak ñoom. Moo tax chaque fois bu ñu organiser bis yi ni mel, dañuy bëgg pour def retrouvaille entre ñun ak soppe yi. Loolu mooy waral anniversaire yi ñu koy tëgg.
Fa est connue à la radio, une animatrice très écoutée à la radio. Tout le monde demande lan mooy problème mu Fa Vivi ba mënuñ di ko seetaan comme animatrice yi ñuy seetaan ci télé bi. C'est quoi le problème? C'est-à-dire bëgg naa tey ñu waxtaane ko, ñu xam le véritable problème ba Fa Vivi duñ ko gis à la télé, mais uniquement day nekk à la rajo. Loolu sénégalais yu bëri ñu ngi posé question boobu noonu. Fa moo bëggul def télé wala say kilifa ñoo la joxagul sa sens pour nga def animation télé?
Non, c'est pas que dafa jotagul rek. Xam nga man chaque jour li may wax rek, bu jotee rek yomb. Ay xale lañ nekk ci rajo di animé, gëm suñu bopp.
Mais boobu léegi bu jotee yomb, Fa, yow yàggul.
Non, yàggul parce que actuellement ni ñi ngi ci ay projet télé, ñi ngi waajal lu bees indi ko Sen TV. Ku ne xam na ni maa ngi groupe des médias.
Parce que dañuy gis ni des médias day recruter ay animatrices ci télé bi, te Fa mi ngi ci télé bi, elle est talentueuse, mën liggéeyam, am carnet d'adresse bu bien. Luy problème bi ba Fa du ñëw ci télé bi? Ça tout le monde le pose.
Non, amul benn problème. Problème bi si man la parce que man maa indeegul sama concept, mais ñi ngi waajal ay événement, ñi ngi waajal ay affaires yu bees, ay concept yoo xam ne tubaarkàlla bu ko nit ñi gisee seen xol dina sedd te dina doon yàqamti lu tax Fa deful télé bi.
Comment va la Sen TV, des médias d'une manière générale en parabole? Naka ngeen dundee seen départ yu bari yi? Ñu bari na nañ actuellement des médias dafa am xaw a am benn vide. Est-ce que yaa ngi dund loolu yow en tant qu'animateur?
Non, du tout. Ay départ moom, xam nga nit moom bu sa wërsëg jeexee fenn rek jeex na. Donc départ yi peut-être si loolu la, parce que nit moom boo nekkee ci entreprise yi liggéey, bu sa wërsëg jeexee rek dafay jeex. Donc départ loolu, mais Sen TV mi ngi neex ba tey, mi ngi neex ba tey.
Yaa ngi ci métier bi depuis un bon moment, mi ngi bëgg a yàgg quand même. Lan nga ci dund loo xam ni saa yooyu jëlee sa saak di dem rajo wala à la télé rek fa xàttali ko loolu rek sa xol neex, nga kontaan ba bëgg a yegg ci télé ba?
Bon, plaisir, xam nga man dama bëgg rajo, man dama bëgg rajo te dama gëm sama bopp te dama fan sama bopp. Donc man su may dem rajo rek, le fait que ma ne jour bi damay liggéey rek, loolu plaisir la ci man. Donc bu ma xëyee rek war a xam ne jour bi damay liggéey, mbégte laay àndal ba dem ba yegg fu ma jëm.
Waaw. Ci dund lu la métti, par exemple nga ne non, lii moom carrière la, métier bi dund naa ci loo xam ne métti na trop vraiment?
Non, pour ma dund ma lu ma métti na, pour wax dëgg rek, du genre, parce que man moom tout le temps rek du ma xool lu négatif. Man tout le temps damay xool lu positif, di ko doxee, di ko waxee. Même su ma amee lu ma métti sax, nit yi duñ ko xam. Man noonu laay doxee.
Mais ñëpp Fa dañ naan Fa Vivi elle n'est pas en fait elle n'est pas originale. Am na ñu bëri naan da ngay copier Alima Ndione. La ngay indi réponse ci loolu?
Bon, xam nga des fois ma dégg question boobu. Man ba may dugg ci animation, dama doon ñaan Yàlla mel ni Pape Cheikh Diallo, am comme voix Pape Cheikh, di def comme li Pape Cheikh di def. Xam nga loolu yàgg na. Donc depuis ma nekk toute petite, nekk école di jàng, di enregistrer Pape Cheikh Diallo, di ko dégluwaat, di bëgg a mel comme moom.
Mais qu'est-ce que ça te fait boo déggee ñu ne la Fa Vivi dafa am benn royukaay bu mot sëkk ci Alima Ndione?
Man ñi may jaawale ak Alima bari na, waaye ñi may jaawale ak Lalla bari na, ñi may jaawale yeneen animateurs yi bari na. Peut-être Alima ba sax moo fës, mais man yàgg nañ ma jaawale ak ay nit. Damay toog sama kër, beneen animatrice di animé, ñu message ma di ma ñaan dédicace, te maa ngi sama kër, te boobu du fekk Fa bi moo des si rajo bi, du fekk Alima moo nekk si rajo bi. Donc man bu ma duggee ci animation, mag ñi la, ñoom Cheikh Sarr, ñoom DJ Boubs, mais dëgg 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 sama idole ki tax ma bëgg ci sonn, Pape Cheikh Diallo la, pour wax dëgg la.
Donc sa référence Pape Cheikh boobu ngay roy amul dara lu mu lay yàqal ci sa carrière? Parce que Sénégal dañuy wax naan du ñu seetaan deux bi, un la ñuy seetaan. C'est vrai que Pape Cheikh ngay roy, c'est bien, mais d'un moment, est-ce que du jot nga indi loo xam ne c'est typiquement Fa Vivi?
Mais am naa sama style bopp, parce que boo xoolee animateurs yu mag yëpp traditionnel la ñuy def, di ko di wax jox, di wax delloo. Man dama indi moderne bi, comme yi xale yi di way, xale yi di wax di ma jox, may wax di ko delloo. Am naa tuuti différence ak ñoom parce que maa ngi tuuti ci moderne bi, mais ñoom Pape Cheikh, boo xoolee Pape Cheikh bu nee der ci traditionnel da nga xam ne Pape Cheikh ay wax, mais man dama indi moderne bi, di si këf, di këf këfee way wi, comme ay Viviane, ay Titi, ay Momo Dieng. Donc xam nga ñooñ duñ traditionnel. Man boo xoolee traditionnel, benn 30 minutes laa koy def ci sama émission, benn 30 minutes laa koy def ci sama émission, voilà.
Voix à la rajo du am lu mu yàqal animatrice bi? C'est-à-dire même voix à la rajo, bu Alima animé wàcc, Fa Vivi animé wàcc, doo mën a wax ni Fa la wala Alima la. Loolu est-ce que du am lu mu def ci rajo?
Mais am na différence nag, nit ñi xam nañ ko. Am na différence, nit ñi xam nañ ko vraiment. Bu Alima toogee di nga xam ne Alima toog, bu Faa toogee di nga xam ne Faa toog, vraiment. Sama mag la Alima, sama mag la. Boo xoolee événement bi, elle a beaucoup communiqué sur ça, jàppale rakkam. Chaque jour dina ma woo en direct, dugal ma ci rajo bi. Ñun ñi fa nekk, ñun ñëpp benn lañu. Alima mooy Faa, Faa mooy Alima, Melo mooy DJ Momo, mooy Omzo, mooy Saliou Khoulé. Foofu ñun ñëpp benn lañ, benn équipe la.
Qu'est-ce que ça vous fait du fait que ne instant yi Sen TV, gars yi ne amul sax vedette bi nga xam ne moo fa war a mën a prôné? Bu ñu waxee Fa Vivi, ñëpp xam nañ ne yàgg na Sen TV, mais ba léegi waa Sen TV joxewuñ ko le courage bi nga xam ne war na mën a toog percer à l'avant.
Mais xam nga li olof naan tepp tepp moo gën yuréet. Ñun ñu ngi suñu liggéey si suñu ligne di liggéey, donc lu jot rek ñu xam ne loolu la. Mais quant à ñu ngi ak suñu ay talent, ñu ngi ak suñu ay recherche tout le temps, ñu ngi xool li jëmale suñu liggéey kanam, ñu koy def vraiment.
Des médias ñi ngi naan seen audience dafa wàcc, amatoo leen audience.
Des médias mi ngi xew ba tey, ay arrêté des médias ngi xew ba tey. Plus suivi.
Mercato Fa Vivi 2STV, Fa Vivi KFM.
Ñaanal leen ma, maa ngi des médias, dew ma fenn, maa ngi foofu.
Contact amagul, amuñu la woo.
Doo ma dugal de, maa ngi foofu, dew ma fenn.
Waaw, amuñu la woo wala amuñu?
Kenn woo ma, maa ngi des médias. Kenn woo ma, maa ngi des médias.
Mais sama dernière question, lan ngay wax exactement choix bi nga xam ne Viviane chaque fois yaa ngi koy renouveler, chaque année yaa ngi koy renouveler? Jàppoon nga date, ndog-ndog am, magam wàññee ko, mu wuyu ji borom, nga jàppaat, insisté waat ba jàppaat date ba indiwaat ko fii nii ci COP 21. Lan ngay wax ci choix bi nga xam ne yaa ngi koy porté tout le temps ci Viviane Chidid?
Mais sant Yàlla, xam nga lu Yàlla dogal rek. Ñun jàppoon nañu événement le 18 mai, far Viviane magam mu bokkoon ndey ak baay wàññeeku. Ñu koy ñaanal encore une fois, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, jéggal ko ay bàkkaaram. Loolu moo war a annulation bis bi, parce que nit ki booy ànd ak moom ci bànneex ngay ànd ak moom, booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom aussi si nakar. Donc moom loolu moo waral ñu annuler soirée bi, mais def nañ ko tey le 1er juin.
Fa Vivi et le mariage pour ñu tëj. Tontu ma nag rek ngir Yàlla, tontu ma.
Ñaanal leen ma.
Luy loolu?
Waaw, ñaanal leen ma.
Doo ko soññ ci caméra yi ne ko mu gaaw ñëw.
Mais ah, ñaanal leen ma, wax leen ko mu gaaw.
Mais soññ ko, yow yaa koy soññ, nga ne ko.
Gaawal ñëw.